Ndorteelu atu ba 2020 bi, rey geek lii di agression yi bëri woon nañ lool ci suñu réew mi lee di Sénégal, ba jaaxal rek askan wi. Waaye nag ba mbas mi dugg see, ba ñu fi tëral rek couvre-feu bi, la ñu nemmeeku ne li ni mel am na coppite bu baax a baax, gannaaw ba ñëpp nemmeekoo ni wàññeeku na teg ci seeni gët. Waaye nag depuis ba njiitu réew mi Macky Sall dindee état d'urgence beeg couvre-feu bi, dañoo nemmeekuwaat rek agresseurs yi mel ni rek ñu dal di say, gannaaw rek ba ñu tàmbaliwaatee seeni ba mbir di dogale askan wi, di nangu seeni ay bagage. Loolee tax rek ba ñu wàcc tey ci askanu Sénégal, ñenn ci ñoom dëkk leen micro Dakar Buzz, laaj leen rek ci li ni mel, naka la ñu ko dundee, lan la ñu yaakaar ni moo ko waral ak rek lan la ñuy sàkku ngir rek ñu jëlee fi li ni mel.
Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam, macha Allah.
Sëñ bi, noo tudd?
Waaw, maa ngi tudd Salif, sant Ly.
Monsieur Ly, gis nañu actuellement ginnaaw ba nguur gi jëlee ay ndogal, maanaam mooy lever couvre-feu bi, gis nañu insécurité bi day gën di yokk du jour au lendemain. Puis fan ñu mujj rek ne moy nañ ay reyante yoo xamante ne chaque jour day gën a yokk, chaque jour di nga dégg nit rey nañ ko. Loolu noonu, ban xalaat nga ci am?
Waaw, maa ngi rafetlu seen teewaay tey. Waaw, comme nu nga ko waxee ni rek, affaire bi xaw na doy waar trop. Waaw, depuis ba ñu lever couvre-feu ba tey di gis nañu reyante bi bëri na. Waaw, te dafa doy waar. Te loolu boo xoolee loolu, man sama gis-gis, lu ko waral mooy loolu lépp chômage bi la. Waaw, parce que tamit jeunes yi bu ñu toogee amuñu liggéey, liggéeyuñu, bon, dinañ dem dugg ci lu kenn xamul. Waaw, parce que gëm naa ne que jeune bu am liggéey kon tey dina am fulla ak fayda liggéey liggéeyam, kon du tala dem def lu bon. Jeune bu amul liggéey ci lu ne mun na dugg. Kon daal gis naa ne loolu daal ci chômage bi moo ko waral daal, voilà.
Ci biir loolu tamit, en tant que jeune, en tant que jeune, jot ngaa soulever mooy critères yi nii, maanaam côté chômage bi, mooy aspect économique bi. Est-ce que loolu kese rek doy na comme maanaam motif, excuse que jeunes yi di dem di def yenn yi?
Waaw, loolu tamit, loolu ça dépend ci seen mentalité rek, parce que jeunes yëpp bokkuñu mentalité. Bu fekkoon maanaam benn mentalité mooy daw seen bopp yi, waaw, dinañ mën a xam lan la. Waaw, parce que instant bi, parce que jeune boo gis rek yenn heures yi, à partir de 21 heures, 22 heures, nekkul ci gàllem, xamal ne que jeune bii nii amul liggéey. Parce que jeune boo xamante ne que am nga liggéey, suba war nga xëy, kon doo tal dem taxawaalu guddi ba def lu bon. Taxawaalu guddi boobu noonu mooy tax ñiy dem di gis, parce que tey mun nga taxawaalu, xamoo lan nga bëggoon def, mais nga gis lii nii, bu ma ko defee peut-être mun naa ci am dara, nga def ko. Waaw, jeune bu am liggéey du am jot taxawaalu guddi, dina am lu koy xaar suba pour mu dem defi ko, voilà.
Suba pour mu dem defi ko. Léegi actuellement yow, en tant que jeune, ban ñaax ngay ñaax mooy say yeneen génération yi?
Waaw, bon, fu ñu toll fii tey, bon, pour wax dëgg, képp koo xamante ne jeune nga, parce que jeune bu ne boo xoolee am nga ay responsable, am nga ay waajur, te jeune bu ne lu la war mooy ñafe daan sa doole, am loo téye, am loo yóbbu ci famille bi. Ndax jeune bu ne am nga foo am nga ay yilif, te yilif yi am nañ yaakaar ci yow. Waaw, man li may ñaax jeunes yi mooy lan? Nañu gën a taxaw, nañu gën a góorgóorlu. Waaw, liggéey xaw na metti, mais képp ku fas fulla, fas jom, bu soobee Yàlla di nga jot, di nga mun a liggéey. Te ku bëgg a liggéey rek di nga liggéey, te boo liggéeyee gëm naa ne que di nga am loo jëfandikoo leneen lu dul dem di dem def yu kenn xamul daal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi?
Issa Diallo.
D'accord, Issa Diallo, gis nañ tey jii maanaam insécurité bi, gis depuis bu ñu lever couvre-feu bi dafay gën di yokk. Xalaat ngi lan moo waral loolu?
Non, loolu jeunes yi bu ñu waxtaanee tey seen biir, xoolaat ni ñuy dundee rek, pour man affaire yi war na mun a wàññeeku si doomu aadama yi quoi, si li ma foog man lu laa man lu may wax quoi.
Léegi tey jii maanaam gis nañ jeunes yi tamit léegi da ngay dégg-dégg de barki dem moo xam nga Touba amoon na benn ñaawte bu fa amoon ko xam ne dafa rey foofu nit, affaire yooyu noonu. Loolu nan nga ko jàngatee?
Waa, loolu tamit aussi tamit loolu lu jar a moytu suñ dëkk la quoi. Ñun, man moom Dalifort laa dëkk, ndax fu may nekk fu ñuy wax Alindul Alandul la, lu nekk lañ ñuy yàq. Wax dëgg fa ne Yàlla booy moom, waa Dalifort fii lu nekk lañ ñuy yàq si Dalifort. Wax dëgg fa ne Yàlla, ñun moom xamuñu violence quoi, ñun non violence.
Lu tax nga ne lu nekk lañ leen di yàq?
Fii dañuy tuumal quoi, xam nga rek, ndax dañoo nekk si koñ boo xamante ne dañoo gis ñuy def si loo xamante ne naka su dul noonu la, mais suñu habib la, ñoo ko bëgg bu ko dund, loolu tam dañ koy dund quoi. Mais dañuy dund te si non violence la ñuy dund, ñu duñ tooñ kenn. Mais ñun moom xamuñu agressé, duñ agressé, duñ sàcc, mais luñ def fii ñu ne ñu la.
Te Yàlla xam nañu duñ def loolu. Waaw, mais nag bu ñu sañoon Macky Sall dimbali ñu quoi, ñu am liggéey. Man Issa bokk.
Mun nañoo jàpp liggéey, ñàkk liggéey bi tamit loolu da koy mën a indi.
Waaw, loolu tam da siy bokk. Boo liggéeyul, sa waa gaal da lay sonal ay xaalis, sonal la si problème mu yenn dépassé. Te bu si bàyyi nii di ñëw, yoruñu benn dërëm, ñoo ngi nii taxaw si bopp koñ bi chaque jour. Bu suñu morom góor mooy dem liggéey wàcc, xam nga, ñu mun ko daaneel weccet, yaa ma gën a xam. Mais nañu Macky Sall dimbali quoi, xam nga, ñu mun a liggéey. Jeunes yëpp bëgg nañ liggéey fi ñu toll nii, surtout man. Ah, man maay première, man Issa Diallo, waaw.
D'accord, tey jii lan ngay ñaax sa yeneen jeunes yi, maanaam lan nga leen di ñaax? Mooy sa yeneen morom jeunes yoo xamante ne ñu ngi fii nii, lan nga leen di ñaax, maanaam surtout côté insécurité bi ak violence bi?
Waaw, ñoom xam nga ñu mën a moytu rek, comme dem nañ ba xamante ne ñu ngi naan fii xale yu góor yi dëkk Dalifort wala diggante Pikine, banlieue bi daal la ñuy mën a wax. Mais doo dégg kenn ñu ne Maris wala ñu ne Parcelles wala Dakar wala dara, mais banlieue bi rek la ñuy wax quoi. Xam nga ñun ñoo ñun lañ tapel loolu, mais loolu dañ koy war a mën a jël effacé ko. Bu dee crayon la, da ngay ut gomme rek nga gome ko mu set quoi. Man loolu laa yéene sama morom góor yi, ñu jéem a fas seen jom, fas seen fulla, dem liggéey quoi. Man loolu laa bëgg. Ah, man de su ma sañoon man suba suba ma liggéey, billaahi, ndax sonn naa trop, billaahi. Waaw, amiin, merci. Ok, ñoo far yow.
Sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Aboubacar Sy.
D'accord, Aboubacar, gis nañ actuellement maanaam violence bi dafay yokk, maanaam depuis couvre-feu bi mu jeexee ba léegi dañuy noter maanaam violence bi yokk na, insécurité bi dafa yokk. Maanaam te léeg-léeg nga dégg rey nañ fi nit, léeg-léeg nga dégg agressé nañ ci diw, léeg-léeg nga def dégg yoo xamante ne ay ñaawteef yoo xamante ne chaque jour dañ koy dégg. Loolu ban jàngat nga ci am?
Ah, loolu de moom gaañ comme ay rey nit ak yooyu moom mënut a ñàkk moom si biir dëkk, waaye tamit.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, li tax ma wax loolu noonu, parce que nekkul si dëkk bi kese lay am, day am fu nekk si àdduna bi. Est-ce que gis nga, mais du tee nag waa nguur gi dina day def liggéeyam tamit quoi. Waaw, mais nag mënuñu di sécurité lépp moom, am na li nga xam ne moom tamit Yàlla rek moo ko mën, waaw.
Yow nga foog lan moo ko waral loolu, lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy li ma la wax rek. Ah, peut-être xam nga nit yi xëy na liggéey, jeunes yi amuñu liggéey, yaa ngi gis, peut-être dañuy yaakaar ni xëy na bu ñu defee noonu dana tane, fekk ne bu ñu defee noonu tamit seen i mbokk la ñuy gaañ, yàq seen bopp la ñuy yàqalaat, parce que ki ngay dajal di ko gaañ peut-être mën na nekk sa mbokk sax te doo ko xam. Bu nekkul sa mbokk, mën na nekk sa mbokk koo xam ne yow sa xarit la. Koo fi laal ku nekk rek, yow xam nga sa deret nga laal daal, parce que ñun ñëpp benn lañ, ñun Sénégal fii, waaw.
Ñëpp Sénégal fii. Kon tey ji bu ma déggee bu baax nga ne ma ñàkkub liggéey bi moo tax jeunes yi tey ji di gën a def yenn ñaawteef.
Waaw, loolu moo koy gën a yokk sax. Am na ñoo xam ne moom dëgg la dañoo bon seen bonu bopp, waaye li si ëpp tamit am na si ñoo xam ne moom dañuy yaakaar ne xëy na loolu mooy lu tane, dem di xam nga di dogaale ay doomu aadama, di jël seeni alal, dañuy yaakaar ni loolu mooy lu tane. Ñooñu nag du ma wax leen nguur gi lu dul xanaa mu jàppale booy ñi nga xam ne amuñu kayit nii tey, bu ñu demee di uti ji kayit, affaire yi di yomb si ñoom. Su ko defee ñu mën a am ay liggéey, entreprise yi yëpp tijji, li ñuy ut foofu tamit bu ñu liggéeyee ñu am ay journée yu baax yoo xam ne tamit dina mën a tax ñu gën a jàpp seen liggéey bi tamit quoi.
Kon nguur gi ngay waxal?
Waaw, nguur gi laay waxal loolu noonu tamit quoi. Moom it dafa war a jàppale jeunes yi. Jeunes yi dañoo war a liggéey, dañoo war a am ay kayit ñoom ñëpp ñu liggéey. Jeunes yi bu ñu liggéey jul dañuy dem, ñii dañuy jaar si géej gi, ñii dem xam nga dem def naka sudul noonu di sàcc, yaakaar ni loolu mooy lu tane. Est-ce que gis nga, waaw, parce que doo fi toog nii kese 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 tamit xam nga di xoole nii, ñenn ñi di dem di waaw di def naka sudul noonu, waaw, ñii di jaay ay bagages ngir waaw pour mun a waaw dimbale seen bopp.
Te loolu yëpp boo ko gisee maanaam mooy ñàkk liggéey.
Ñàkk liggéey bee ko waral, parce que boo gisee booy ñi gars yi di këccat ak yooyu noonu, noonu la demee rek, parce que waaw liggéey moo amul si biir dëkk bi, waaw, noonu la demee rek waaw.
Léegi lan ngay ñaax sa yeneen jeunes yi, maanaam frères yi, lan nga leen di ñaax?
Waaw, mais gars yi ku si nekk na nga xam fi ngay teg sa tànk rek. Nit ku nekk moom yow moom li ngay def moom yow la concerné tamit quoi. Man moom du ma si wax kenn bàyyi lii defal lële, waaye ku si nekk moom na nga xool fi ngay teg sa tànk rek, lépp looy mënta def tamit nga xam noo koy defee nga teey si tamit quoi. Waaw, loolu daal laay ñaanal jeunes yi, nekk mu nekk lu baax nag. Waaw, jaajëf waay.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Sidi laa tudd, Sidi Diarra Sissoko, dëkk Dalifort, waaw.
Sidi, waaw, gis nañ jamono buñ toll nii maanaam depuis couvre-feu bi mu jeexee, violence bi maanaam insécurité bi dafa gën a yokk, violence bi dafa gën a yokk, ray bi dafa gën a yokk. Yow ban jàngat nga ci am ci loolu?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla rek, julli ci yonent bi quoi, parce que adduna bi moom fu mu toll nii waxuma la violence rek, fu mu toll nii adduna bi fépp a métti, lépp a métti. Bon, depuis couvre-feu bi mu jeexee ak léegi, man dama jàngat benn affaire boo xam ne franchement boo xoolee sax xam nga ne jaaduwul quoi, parce que boo xoolee léegi fu mu toll nii gars yi dañu gën a rakkaaju par rapport ak C'est que couvre-feu bi ba mu amee quoi, parce que couvre-feu bi daanaka am na lu bëri loo xam ne daan na wàññeeku. Gaa dañuy tëdd heure, dañuy yeewu heure, te boobaa doomu aadama ku ci nekk sax yaa ngi doon am santé boo xam te ne nii te sax xamuloo ko, parce que da ngay lekk ba suur, doxantu tuuti, balaa 20 heures nga dem tëdd nelaw. Mais léegi dañ seetlu depuis kii ba mu jeexee ba léegi, commencé nañ dégg ay goxi goxi gox, du ma tudd ay lieu sax, mais ay goxi gox, gars yi ñu ngi dajji, gars yi ñu ngi agressé bi mu ngi gën a yokku, xam nga, crime bi mu ngi gën a bëri. Te loolu nag bu ñu jàngatee loolu noonu, franchement moom war nañ joytuwaat, talaat suñu loxo ci nga xam te ne mooy kilifa yi nga xam te ne ñoom ñoo fi nekk, ñu jàppale ñu. Xam nga, lu ci mel ne ñun suñu dëkk bi ñu dëkk nii tamit.
Ban anam nga bëgg ñu jàppale?
Ci anam bu ñuy jàppale, parce que mënoon nañ def à tout moment secteur bu nekk ñu bàyyi fa ay éléments yoo xam te ne ñoom ñooy rondu guddi gi, ñooy parti, waaw, ñoom ñooy patrouiller, ñoom ñooy dox ba benn heure bi. Comprendre nga, bu ñu ko mënul, ñu toog suñuy kilifa yi, toog suñu kilifa bi nga xam te ne mooy Idrissa Diallo, monsieur le maire, ñu toog waxtaan ak moom, xool nu ñuy defee benn kuréel bu nga xam te ne ñun ñi nga xam te ne ñu ñooy doomu réew mi fii wala doomu Dalifort fii, ñu toog xool nu ñuy gérer ñun suñu dëkk fii nii, suñu gox fii nii, waaw, fii si Dalifort fii nii. Ñu xool daf fi benn kuréel boo xam te ne nii dañu xool kër gu nekk ñu dugg fa, xool fa benn mbër wala benn ponkal boo xam te ne macha Allah, ñu toog waxtaan ak say famille, xool nu ñuy toogee pour sécurité Dalifort fii nii.
Tey jii gis nga ne tey jii maanaam ñàkk liggéey bi, est-ce que nekku ci maanaam loo xamante ne benn facteur la ci loolu noonu?
Waaw, mais boo xoolee tamit, bon, ñu ngi digg ay liggéey, parce que boo xoolee nguur bi fi jaar, ku nekk boo ñëwee yaa ngi dig jeunes yi da ngay liggéey, da ngay liggéey, mais ba tey liggéey amul. Depuis ba jamono sosoo ba léegi dañuy wax liggéey rek, gaan ku ma am ndey, ku ma amul ndey moo fi am. Fii moom ku nekk xam nga ne waaye ñool mi nu golo xam rek na bootee doomam, métti na trop si ñëpp. Xam nga, du si ñun kase. Yaa ngi expliqué, gis nga ko, man instant bi nii gaan 7 heures laa xëy sama kër ba nii nii wàccaguma. Leer na Yàlla yonente bi, mais sant Yàlla rek. Affaire moom wax dëgg Yàlla moom, ñu amul métier, ñu am métier nii, ñoom ñëpp bu ñu jàpp tam ñu amul métier tamit ne xam nga ay benn genre doomu aadama nañ leen ñaanal te xam ne tamit lépp lu ñu am rek nañ leen ko yéene, ñu boole leen ci quoi. Parce que man loolu laa gëm tamit, te benn instant bi nii waaw dara xewul sotti sa non nit ku nekk daal balaa ngaa dee moom sa wërsëg moom di nga ko lekk quoi. Mais nañu xoolaat kilifa yi, nañu xoolaat bu baax, nañu gëstuwaat quoi, surtout ñun ci banlieue bi ñu nekk nii nii, war nañu xoolaat gëstuwaat banlieue bu baax a baax a baax a baax, parce que bu ñuy wax tamit tey jii nii suñuy wax banlieue bi moo tax ñuy wax quoi, parce que fii franchement moom métti na trop, dafa am ñoo xam dafa métti si ñoom, xam nga, parce que tey jii bu ñu xoolee tamit man benn instant bi tagguma sama bopp, jeewuma sama bopp, mais tamit symbole laa tamit benn boor quoi, gënoon na métti tamit sama boor, mais tam nit ki tamit loo toogul xaar du la fa fekk. Doomu aadama da ngay nangu gëm-gëm, am pas-pas, xam na ne tamit lu ñëw rek xam na ne loolu quoi, mais nga ñàkk jëriñu tamit, loolu la ñuy wax quoi. Parce que doomu aadama bu ne uti dem dem uti rek dem ñëw am rek, man ñoom mun nañ ko, man mun naa ko, keneen mun na ko, xam nga, mais amul mucc, amul sens. Nit ki da ngay liggéey ci li nga xam te ne moo lew, moo la lew, nga lekk ko, sa njaboot yi lekk ko, boo leen tëddee sa nga mun a nelaw quoi. Mais quant à loolu noonu bàyyi, franchement moom nañu jàppale bu baax ci cadre boobu noonu quoi. Waaw, parce que dara amu ko fi nag, mais tam du ñu xaar ba dara am fi ñuy door a régler sécurité boobu noonu quoi. Pour l'instant nii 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 dañ koy lijjante léegi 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 léegi, bu ñu si mënee jàppale nañu si jàppale. Man moom pare naa moom pour nekk présent beeg lépp, ñu taxaw waxtaan, xool nu ñuy waxtaanee, toog ñu xool nu ñu ko gérer quoi.
Waaw, tey jii lan ngay ñaax mooy jeunes yi def yenn ñaawteef yi? Lan nga leen di ñaax, lan nga leen di conseiller?
Amul mucc, ñaawteef ku ne xam nga ne baaxul. Waaw, ku ne si ñaawteef xam nga ne baaxul. Tey jii boo xoolee tey jii nii, boo ko defee tey sa jigéen, tey mu ngi mel ni sa yaay nga ko def. Soo ko defee góor, mu ngi mel ni sa papa nga ko def. Te imaginer rek nga jël tey paaka wala nga jël dara tey songu sa yaay tey war ko tër pour rey ko, gis nga nu mu méttee ci xol ak yaay nu mu mel, moo la ëmb 8 9 weer, 9 mois, nga judd amoo loo koy fayewul. Ay jigéen rek la gars yi di dagaale, gars yi di agressé, comprendre nga? Du ñu dem, man bu doon sax dañuy dem sax xool ponkal bu toll ni ñoom sax ñu dem sonko sax à la rigole, mais boo xoolee à 100 % ay jigéen rek la ñuy songu. Te loolu daal xam nga amul mucc. Nañ xool ci man, man aw ma si benn kersa pour wala loolu, nañ xool ci man, amul benn mucc, amul sens, wallahi azim amul sens. Xam lu am sens mooy na mooy li ma wax rek, ñàkk jëriñu bàyyi nañ teg lépp bagage yi, nañ ko wàccee te xam ne loolu mayul kenn, ndax bu doon mayee kon ñun tëdd nañu, ay milliards la ñuy yor. Parce que ñun bàyyi 92 ba léegi bàyyi xoolal ñu ngi dund si milieu banditisme, mais amul mucc, amul sens. Suñu Dalifort nag ñun ñoo ko moom, du ñu nangu kenn nag ku ñu ko yàqal wala ñu koy xajamal. Boo fi dëkkee, boo fi dëkkul, boo fi dëkkee sax di def naka su noonu si la ñu gën a mën a dal sa kaw, waxuma nag boo fi dëkkul. Affaire nag gaa na rafet, na jiitu, nañ ko commencé sax si man, nañ topp lépp, na lépp rafet gaa. Mais tey ñu jëpp di protéger ay doomu jàmbur naan non, c'est-à-dire kii doomu dëkk bi wala lii ba pare mu ngi yàq. Non non, loolu amul. Doomu dëkk bi buy yàq dañ koy teg ci yoon. Waaw, man loolu laa amoon lu mu leen lancé gaan jël, xam nga, te maa ngi jégalu tamit ci kàddu yi quoi. Bu fekkee wax naa loo xam te ne tamit am na ñu mu dérange tamit, maa ngi jégalu, tub tey jégalu, te xam ne nit rek moom motul quoi. Waaw, loolu la woon quoi, wasalaam gaan.